Ci diggante Ndakaaru ak Mbour Géej, dëkk yi ñu mën a romb ci digg bi bari na lool. Waaye tey jii dañuy def taxaw seetlu ci dëkk bi nga xam ne moo di Sindia. Sindia, ñu bañ koo jaawaleeg Sindian bi nga xam ne mu ngi ci région bu Ziguinchor, nekk ci département bu Bignona. Sindia bii nii, digganteem ak Diass daanaka ay kilomètres yu néew la. Biir commune bu Sindia boobu, ñu daal di intéressé wu ci quartier bi nga xamante ni moom moo di Darou Salaam. Ci atum 1994 ci la Thierno Ahmad Makhtar Diallo daal di jóge foofe ca Bignona ñëw sanc fii. Jamono joojee nag daanaka barab bi àll rek la woon. Moom ci boppam moom moo xuus ñëw daal di fiy sanc. Bam fi ñëw nag, du ndox, du courant, amul lenn loo xamante ni war na nekk ci barab bi nga xamante ni nit mu ngi fay yeewoo. Waaye ci kàttanam ak pastéefam ci la lëkkaloo ki nga xamante ni mooy président ba fi newoon ba woon di Abdou Diouf, ngir mu mën a am téléphone, ndox ak courant ci biir dëkk bi.
Maanaam mardi 7 septembre 94 laa ñëwee fii Sindia. Bi ma fii ñëwee noonu, tabarkalla, fekkee am na yeneen yu ci manqué, ma topp ci nguur gi tonk Yàlla boole woon na ma ñoom, ma ñaani président Abdou Diouf pour am fii téléphone fixe, am fii forage, pour am fii dispensaire ak maternité ak ay lampe. Ma ñaani ko président Abdou Diouf.
Mën naa ne Yàllaa ko indi fi, ndax dëkk na dëkk yu bari la wër, fu mu dem mu seet, dafa listixaar, dafa xalwa, waaye du foofu. Ba mu ommat ko ba mu yegg si fii, fu mu mujjee fii Ndaayaan ji la mujjee. Waaye bu mu àggee Ndaayaan def fa une semaine, affaire bi sottiwul. Yàlla woon ko ni fii Sindia fii nga mën a ñëw.
Ci noonee la bëgg-bëggam tàmbalee antu ndànk-ndànk ci ndimbalub gouvernement bi nga xamante ni moo fi newoon.
Mu indil ñu téléphone yi, forage bi topp ci, kii bi dispensaire bi ak maternité bi topp ci. Yooyu moom jàpp naa date bi ñu ko defee. Forage bi fàtte naa ban date la, mais xam naa ni commencé 85, 95, 96 laa ko defoon demande bi.
Ci noonu dëkk bi di màgg, rawatina quartier bi nga xamante ni moom moo di Daaru Salaam, ba ki nga xamante ni moom moo di Thierno Ahmad Makhtar Diallo ne fas yéene naa tàmbali ab gàmmu gi nga xamante ni daf koy sante gën gi mbindéef di Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonee lañ daal di door gàmmu Daaru Salaam bu Sindian ci atum 1996. Gannaaw 1996 gàmmu gi door, ñu dem ba atum 2008 ci la daal di jeexal jumaa ji nga xamante ni tàmbali woon na ko di ko tabax. Tey jii nii askan bi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci quartier Daaru Salaam fii nga xamante ni moom moo di jumaa bu Daaru Salaam bi la ñuy jullee. Bu weesoo boobule jumaa, am na daara ju mag ji nga xamante ni mu ngi fii ci biir kër gi. Boobule daara mu ngi ko daal di dénk ki nga xam ne moom moo di Thierno Abdourahmane Diallo.
Ma jiite fa benn yoon, pare ma jox ko suma doom bi di Thierno Abdourahmane Diallo, te moom laa indi woon it mu yoreel ma daara bi, ma joxaati ko jumaa ji. Foofu moom foofu la tolloo. Gàmmu bi dama ko tàmbale 96, ren la 21 at. Boobu ba tey noonu, alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi dox, mbooloo baa ngi ma ciy jàppali, gouvernement baa ngi may jàppali ni mu waree ak ni mu weree. Lu foofu lañ ci tolloo ci côté boobu.
Góor gi nag Yàlla dafa dogal mooy sama waajur, mu teg ma fi, indi ma, teg ma ci daara bi, jël ma teg ma ci jumaa ji. Yàlla dafa dogal moom comme mission lay dox rek, Yàlla dogal moom moo taxawal jumaa ji, mu samp daara, samp juma, doog a tàntal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ci wàllu boppam moo di it imam bu Daaru Salaam. Gannaaw ba papaam njëkkee julli ci bile juma la ko jébbal lenge ji ngir mu jiite askan bi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew di julli. Daara ji ci wàllu boppam jamono ji 127 bant ñoom ñoo fiy jàngee.
Ci jamonoy vacances yi nag mën nañoo romb limub 247 ci ay bant yi nga xamante ni ci dëkk bi la ñuy jóge ñëw di jàng fii alxuraan ak xam-xam.
Góor gi ci jumaa ji fee foofu la tabax ñaari classe pour loolu mu jël benn ustaas ñu koy ne Pape Sombel Ndiaye, muy jàngale xale yi xam-xam. Man su ma jàngale fii xale yi alxuraan mu ñu wàcc, ñu dem foofu, ñu dem jàngi xam-xam. Waaye ustaas boobu ci poosu góor gi lay doxe, parce que góor gi moo koy fay xaalisam. Waaye xale yi amul benn weer bu dekk nga xam ne xale bi day koy fay, du ñu fayeeku dara, du ci daara ji fii, du ci daaray xam-xam bi. Amul kenn kuy joxe fii kuy wax ni weer dee na laaj nañ ko xaalis. Te xale aussi yi ñu yor fii nga xam ne jóge nañu fi sori ñu nekk fi, kenn musu fi xëy jël pot di yelwaan, loolu amul.
Ay jafe-jafe daanaka ñàkkul fi nga xamante ni moom moo di quartier Darou Salaam nekk ci commune bu Sindian. Thierno Ahmadou Makhtar Diallo li mu bëgg moom moo di ñu jàppale leen ci wàllub ndox. Daanaka jàpp nañu ne moom mooy jafe-jafe gu gën a tar bu askan bu Darou Salaam di dund.
Affaire yi ndox, affaire yi ndox, mbooloo baa ngi ñëw, délégation bés bu nekk di ñëw di ma jootu affaire ndox mi, te man it maa ngi ko jootu gouvernement bi. Kooku noonu jafe-jafe boobu noonu ba tey moom la ñu am, jafe-jafe ndox bi daal moo ñu gën a sonnal. Boobu noonu jafe-jafe boobu sonnal nañu trop, ndax du loolu rek la ñu manqué.
Mu di ab gàmmu international bi nga xamante ni dina dajale mbooloo mu bëri jóge fépp ci ay gox yu fasantoo ci àdduna. Ba ñu yegg ci biir kër gi nag, fekk nañ ab délégation bu mag bu jóge fi nga xamante ni moom moo di xolu Fouta Djallon, rawatina fi nga xamante ni moom moo di Guinée Conakry.
Gàmmu bi noonu tabaarakallah, gan yi ngay wax, am na gan yoo xam ne dañu jóge fu sori. Fi mu ne nii naa leen nañu leen woo léegi nga gis leen. Am na Guinée Conakry, seen kilifa diine ak yëpp yebal nañu ay kilifa, ñu jël benn ilimaan bu jógee Kindia ci wetu Conakry, mooy ilimaan raati bu foofu, a beneen ilimaan bu jógee Labe fi nga xam ne mooy capital Fouta Djallon.